Mais Jaraaf, Dakar dina ñëwaat ci loxoy lébu yi.
Waaw.
Dama bëgg, xaj na man lébu laa, dinaa am lu ma ci xam, lu ma ci jëli. Mais ñi ñuy seetaan duñu comprendre loolu, nga expliquer leen ko ba mu leer. Ndakaaru dina dellusiwaat ci loxoy lébu yi ci naka?
Kañ xam nga boo seetee ab àll, gaynde ga fa nekk di lekk bëy yeeg di lekk ku ne, dina am gaynde goo xamante ne par force fa lay màgge, te mu ngay dund ak moom sa àddama, te àll ba du yaatu noonu, mu ngay waaru. Xam nga mag ñi fu ñu dugal bu ñu bodd konte, bari na lu ma koy dégg sax, Jaraaf Omar Gueye Samba mu baax mi dama ko fàttali, di wax ne bu ñu bodd konte, du ñu boddi kenn. Loolu si lébu rek la nekk, masuñoo boole konte. Bu ñu bodd konte rek, mu ne mag ñi ne bu ñu bodd konte mooy bu ñu puus ku fi dëkkul. Ñun ñëpp fi lañ dëkk Sénégal. Mais su ngeen gisee histoire bi sama siy dugg, c'est parce que damay dégg ay wax, wax boo xamante ne waxu Baba Aytu la. Kon Ndakaaru kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Waaw, Ndakaaru doom la. Dégg nga, Olof Njaay teel na kaa way ne boo baaxee ñëpp lay jur, waaye boo banee sa yaay dugg coono. Dégg la ko. Danu moom Ndakaaru pire, danu ko moom ba ku nu neexul doo ko taal bu soobee Yàlla. Man maa ko wax. Liñ koy fayee fii def suur ngeen dégg fi coow léeg-léeg sax ngeen mu doon nu nuy bett nu ne nit dee na si, waaye bu sa nit dee bu nu jógee tey bu ñu réglé programme bi, coow loolu da ngeen dem ba coow li ñàkk fayda seen biir. Ba bu si waxee ku si wax sax, waay waay bàyyi loolu waay, bàyyi waxu kooku waay, dee na waay, ay kii non non non. Xam nga sax gàllaaj la, maa ko wax. Boo ma waxee ku nekk dina wax ne waaye jaraaf li mu wax maa tey maa ko wax, te looloo nekk. Parce que Ndakaaru ñetti tata yooyu ngay dégg si Ndakaaru, di nga gis ñu koy woye lébu yi, diw diw ñetti tata Ndakaaru njaay nangam nangam. Xam nga tata yi lan la woon? Tata yi jali xeer la woon. Mag ñee ma wax nee nañ ma daanañu toog nii, buñ ko defee, buñ ko jalee jël gàllaaj gi teg ci suuf, yow mi yor di ñëw jóge si kaw gi, jóge foo mën a jóge, boo ñëw di gerte doo leen gis, da ngay taxaw nii ñu taxaw te doo leen gis. Boo ñëwee ba approché ba nga jigéen nag ñoom seeni arme ne diir bii mën nañ si flèche nit ki mu dee, aussitôt ñoom seen bopp ñu commencé dóori flèche seen kaw. Mais yow doo gis xeer, doo gis nit. Loolu mooy ñetti tata yi. Am na bu nekkoon booru Yoof, am na bu nekkoon fii si booru Yaraax, beneen bi laa fàtteeg fan la ma mag ñi wax sax, parce que dafa ruxu. Loolu mooy affaire bi. Ngoon Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp dañu war a ànd. Histoire nag kenn du ko changé, man du ma changé histoire. Mboon grand sëriñ booy xool palu diine la, dugg na si palu coutume, waaye tey jii yooyu yëpp yàqul dara, bu ñu àndee rek mu baax. Bu kenn àndul sax si ñun lébu yi, ñun ñi nga xamante ne ay dignitaire lañ, lébu yi nga xamante ne ñoom ñun ñoo leen ilif, bu ñu àndee rek baax. Waxatuma laa ànd nañ, xamul tax ànd nañ. Ëllëg non, ëllëg kañ la, le 6 du suba.
Suba incha Allah.
Suba rek gaa yi nga war a ñëpp nga war a daje jandeer.
Abdou mi ma ko doon wax.
Nu nga jëm sa jandeer. Alaaji kii Jaraaf Moussa Kan nanoo sampi. Tey la ajjuma. Normalement démb gaa yi dugg nañ jandeer ba def seeni jëfin ba oñokku ngoon. C'est sérieux parce que paa bi.
Waaw, ba tey si yow la nekk, mi ngi lay ree ba tëdd.
Moom.
Waaw, xam nga moom bawal bawal la.
Gisuma ko.
Ñun bu ñuy wax da leen jaaxal quoi. Lébu gi da leen
Lébu gi. War kasi benn moytu lay. Gis nga fi ñu toog leen rek. Gis nga actuellement xam nga lu la lu benn ilimaan sax waxoon na ma loolu si Wakaam, na ma jaraaf, na ma Yuusu, ma ne ko waaw, mu ne ma dama bëgg ànd ak dama bu ma Yàlla doon tàggu damay ànd ak yéen seen génération. Ma ne ko lu tax nga loolu? Mu ne ma li ma gis ngay koy def. Non, su ma xol bu ma gisee nga évoluer nii rek su ma xol day tooy. Ñu de.
Xam nga ànd ak yi nga xamante ne moom nañu ànd, jub, am dignité, moo waral tey jii suba ñu nga jëm Jandeer pour samp ji jaraaf ji ñu wax jaraaf Moussa Kane. Parce que jaraaf nag du poste bu oyof, saltige du poste bu oyof, ndey gi réew du poste bu oyof. Waaye lii nga xamante ne moom moo ñu boole moo garaaw. Wax naa la ne la gars yi élection yi rek xaw na noo naaw, waaye dinaa la wax ne tey jii ginnaaw yooyu yëpp bii ma waxee ci fànnu grand sëriñ, wax la ni nu àndeek ak li nu boole, parce que nun lébu mag ñi dañu wax ne lii leen boole moo ëpp doole fuuf li ñu bokk. Dafa am doole. Bokk alal Yàlla la. Soo demee si ñu yor xaala laahu xaal rasulaay, nu ngay bëgg a ndeng si wax yaa xamante ne naan waaw ay bokk nii na nga nii nangam nangam, bokk alal Yàlla la, mais dëgg lañ wax. Waaye coutume tam dafa wax ne mbokk alal Yàlla la, lu dul jàmma jàmmaa ko gën. Ngoon nanu doxal jàmma,